Biddaa, ndax seeni wax day buñ duggee ci ab xol mën nañoo jaxase. Am na ñoo xam ne seeni wax danañ ko rafetal rafetal, teg ko ci lu niroo ko xam-xam ba boo ko dégloo fitna mën na la caa toppee. Loolu nag lu bari ci nit ñi tey, rawatina ndaw ñi, daf leen di gaar, rawatina ci réseaux sociaux yi nga xam ne jamono yu nekk ñi ngi sànni rek di sànni. Boo yeexee da nga toog di déglu yoo xam ne danañ la fa bàyyil ay lënt yoo xam ne fa nga koy yenni koo ji mën naa sori lool.
Voilà, kon Ibrahima Italie, kon ko yéen du ngeen jóge si leen dal. Man maa ngi seen kaw, man maa ngi seen kaw. Yéen Ibrahima Italie yaa Xaadim, incha Allah axadul leen tal ngeen da bari ngeen nag, waaye man tam maa ngi seen kaw. Man yéen lay wër ci TikTok, dama leen di radde ak ñi réew yi, incha Allah. Lu ngeen indi ci réew damay sotti leen seen ñaari waajur yi. Ku ne nag da ngeen xam loolu. Ay mbirum waxaa bi da ngeen ñu koy expliquer bu mu leer nañ.
Bismillah, barke borom Touba. Problème yaa ngay démarré de. Xaadim Njaay, waa ji nee na ñun lay radd ci TikTok bi de, te incha Allah lépp luñ fi indi ci réewande dana ko sotti suñ ñaari waajur. Man de saa yaay ak saa baay mi ngi ci bëgg a boole waale rek ma métti, ndax ñun indiwuñ fi dara réewande. Ay téere la ñuy ubbi di joxañ suñ baaraam bii di ko ci teg di liir, comme téere bii nga xam ne docteur Lo da koo sàcc dugal ko ci ab sitam. Moom laay leeral nii ci vidéo bii. Ku dem ci yeneen vidéo yi di nga ko ci fekk. Tuddee ko Albayaan wa Tawdiix li dax fi ahadis salaati tasbih. Daan ne moo ko bind, te fekk bind ko, da koo sàccee ci ab égyptien bu tudd Muhammad Sahaat Abu Muhammad al Alfi, juddu 1951, dugal ko ci ab site bu ñuy wax Multaxa Ahlil Hadis. Moom laa doon leeral nii. Léegi lii bu dee ay lënt la, da ngeen koy leeral. Bu dee sunna leer na, yonent bi lim jàngale leer na, alxuraan leer na, hadis leer na. Ñun dañuy lëntal rek, amuñ ay dalil. Yéen ñi am ay dalil, docteur Lo koy waroo tere sa gars yi ñuy déglu waa bidaa. Ñun lay wooyee waa bidaa rek, te wallaahi duñ waa bidaa. Yéen yéenay waa bidaa. Te bañ commencé ubbi téere yi leer na naññ ne yéen yéenay waa bidaa. Léegi nag dañoo wane ne yéen amu leen xam-xam, coow lee bëri rek ngeen sàngee ko alxuraan ak sunna. Ñun ñooy waa alxuraan, ku topput alxuraan. Ñun ñoo topp alxuraan ak sunna, ñun ñu ànd ak tariixa yi. Te bu ngeen ko weddee, def leen ay vidéo weddi li ñuy wax. Xanaa kay ñun bu dee dañuy lëntalit, yéen yéen a nekk ci lu leer. Xanaa téere yi war na koo confirmer. Ubbi leen xaddis yi yonent bi, ubbi leen ay alxuraan yi, ngeen ne ñun liñ nekk du dëgg, yéen li ngeen nekk mooy dëgg. Seen pas-pas moo baax, li ngeen fas ci Yàlla, li ngeen di dund tuddee ko alxuraan ak sunna moo baax. Te wallaahi sunna dafa jaar droite, yéen ngeen jaar gauche. Dégg nga, tawxiid dafa jaar droite, yéen ngeen jaar gauche. Yéen da ngeen di tajj seen suñ borom di ko wutal ay cër. Pas-pas bi gën a bon ci àdduna même ngeen yor, nga xam ne jëhmiya yeeg xadariya yeeg muxtazila yi sax ñoo leen tane ci man. Kon ñu ngi santaat Yàlla. Ginnaaw docteur Lo ma ngi tere taalibe mi ñu déglu waa bidaa, te ñun ñii la ci jublu, ñun waa tasawuf. Ñun nag waa bidaa, ñun ñu ngi ubbi téere yi ñun di leeral, ndax bidaa bii ñu nekk ci la salafa saalix nekkoon, bidaa bii ñu nekk ci la saxaaba yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Bu dee li ñuy wax nag ñeme ngeen ko yéen, ubbi leen téere yi ngeen wax ne yéen li ngeen nekk ci la salafa saalix nekkoon. Ñu ngi santaat Yàlla, di sant suñ mag ñi nga xam ne Serigne Touba ca teel la ñu waxoon ne yaa maxshara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taxalluman ala amal. Bu ngeen ragalee gàcce, jiital leen xam-xam ci lépp lu ngeen di def. Ñu nag dañuy góorgóorlu di ijjant rek, waaye wallahu yansuru man yansuruhu, Yàlla dina dimbale képp ku ko dimbale. Te xam ngeen ne Yàlla soxlawul ndimbal, waaye képp ku dimbale wàlli yoom ñu tedd yii, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Maam Alaaji Malik, Cheikh Ibrahima Niass, Cheikhul Islam, ñii ñoo fi samp diine ji, te incha Allahu ñoom la ñuy àndal ba àjjana. Lii ngeen fi indi nag mooy ak wahabiya, di ak yahud, di ak kéefër, di ak weddi Yàlla, di wutal Yàlla ay cër, di ko melal ni doomu aadama. Danañ ko leeral ba mu leer nañ, leeral ne docteur Lo bi ngeen wax ne moo ëpp xam-xam ci Afrique daa sàcc téere benn africain boo xam ne nii ma ngi tudd Abu Muhammad al Alfi. Moom laay leeral nii, at tasriix la ko tuddee bi dax fi ahadisi salaati tasbih. Nii ma koy copier, noonu la ko copier dugal ci ab sitam, daan ne moo ko bind, changé titre bi rek. Lii la ñuy leeral. Bu dee yéen yéen a ne ci dëgg, génn leen ngeen tontu. Yéen a ngi gis affaire yi, comme que yéen a ngi commencé tere seen taalibe yi. Léegi waa ji nag moom li ma ci métti moom nee na ñun lay radd, waaye luñ fi wax suñ ñaari waajur ñoo ko nar a encaissé. Maa ngi ndokkeel mbokki sufiyanke yëpp, di ndokkeel Xaadim Njaay, sëriñ bu mag bi. Ñun moom dañuy topp ci ginnaawam rek, waaw, muy leeral, ñun ñuy faral rek, ndax ba jàngi jotee moom moo jàngi woon, ñun dañoo taxawaale ji woon. Ñu ngi santaade Yàlla, di sant suñ mag ñi, di ñaan Yàlla waa tasawuf na ngeen gën a góorgóorluwaat, daw wuti xam-xam, ndax li ngeen nekk mooy dëgg. Ñii nga xam ne nag lii ñu nekk dañ ko coiffé ay tur rek, alxuraan ak sunna, te du dara. Comme ni ma ko yàgg waxee, yéen ñëpp yàgg ngeen a def ay anniversaire.
Waaye ku dem ca anniversaire ba, da nga gis benn waaye ñëw indi emballage bu mag a mag bu rafet, nga defe ne lu ne ci nekk, fekk bonbon bu 100 francs la la ci defal. Loolu mooy wahabiya. Tur yi moo muy wooyee boppam moo rafet, alxuraan ak sunna, ñun Yàlla nee na, yonent bi nee na, te wallaahi du dëgg. Dañoo am ay sëriñ yuy jàngale ay pas-pas yu bon. Muhammad ibn Abdul Wahab bind téere kitaabu tawxid, di ca wax lu bon maam Aadama, ne daa bokkaale Yàlla, di ca jàngale ay pas-pas yu bon a bon a bon, di jël loo xam ne nii jullit ñi dañ cee wuute, mu bëgg koo def loo xam ne nii ku ko def def nga bokkaale Yàlla, lu mel ni istixaasa ak yu mel noonu. Kon daal maa ngi ko yemale foofu, sama gaay yi, di leen siyaare bu baax, di wax nag docteur, wax dëgg Yàlla lii waru la woon di tere gaay yi ñu déglu waa bidaa. Déedéet, da nga leen waroon wax dem leen jàngi ba am xam-xam, dem débat ji ak waa bidaa, daaneel seen bidaa yi, taxawal sunna, ngeen am ci tiyaaba. Ginnaaw nag loolu ñemewu leen ko, léegi da ngeen di daw làqatu. Kon kañ la sunna di leer? Waa bidaa taxaw ci mbedd mi di bàkku, di fëgg seen dënn. Ah, ñun ne ñoo ngi nii ci terrain bi di leeral, te incha Allah dañuy. Bismillah, barke Borom Tuuba. Sama gars yi, dama leen di indil ñaari vidéo wahabis yi. Ñoom ñu ne dañuy diingan mbindum sëriñ si, xàmmee wuñ lu bokk ci alxuraan ak lu bokk ci xadis. Ki ma leen di njëkk a wan, ayab alxuraan la jël, nee na ab xadis la, ma ngi ci Sunan Ibnu Maaja. Ñu déglu ko te ñëw.
Ok, explication yu tegu yomb na. Yonent bi daf ñu wax ci xadis: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu.
S'il te plaît.
Dégguma.
Référence yi ma mën ko xool.
Ok, dinaa la jox référence, maa ngi koy xoolaale en même temps. Yonent bi nee na: wa anna hadha sirati mustaqiman. Attends, ma joxaale la xadis bi. Xadis mu ngi nekk si Sunan Ibn Maja, numéro 1846, soxna si, soo ko mënee noté: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula.
Subhaanallahi alazim. Léegi kii, est-ce que war naa taf mbindum mag di ci laaj ay dalil? Koo xam ne ni xàmmee woo lu nekk ci alxuraan ak lu nekk ci xadis, nga naan mu ngi ci Sunan Ibnu Maaja ba joxe référence. Wa anna haada, naka lii nii, siraati mustaqiman, mooy sama yoon wu jub bi man Yàlla, fattabi'uhu, topp leen ko, jaar leen ci, wala tattabi'u subula, bu leen topp ay ñall. Ñoom nag tarixa lañ ko bëgg a firee, te boo demee ci tafsir yi, ñoom firee wuñ ko loolu, beneen diine lañ koy firee, wala ay subuhaat wala ay bidaa. Waaye moom nee na ab xadis la, ma ngi ci Sunan Ibnu Maaja. Gis ngeen de, te day nekk foofu naan day dajji mbindu sëriñ si, ñu naan ko macha Allah, xafizakallah. Nañ leen déglu keneen ki, moom ab xadis la jël, nee na Yàllaa ko wax, ma ngi ci alxuraan. Ma ngi nii, li mooy wahaabiya, doo jàng, doo yaru. Déglu leen kooku.
Yàlla moo ne: umirtu an uqaatila naas hatta tashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kooku li mu def ci li mu war a def la. Bu doon man, dinaa wax lu gën a rëy loolu. Wallahi, wallahi, bu doon man la.
Tekk xadis bi nga wax.
Dinañu xam ne lépp dëgg la. Loolu yoon Yàlla, alxuraan la, alxuraan la. Yàlla moo ne xeex, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama laa digal.
Alxuraan mën
xeex. Alxuraan, alxuraan la.
Loolu def xadis.
Mais Yàlla moo ne umirtu an
Xaaral, xaaral ma taf ko, xaaral ma taf ko, xaaral ma taf ko.
Waa xadis la, waa xadis la. Waaw, léegi yow, waaw, xadis la léegi, waaw.
Léegi kan moo bind hadis bi? Ku bind hadis bi?
Wuy ma, waa gaay, kaay la, waaye waa xadis la léegi. Waa dama juum, xadis la.
Amul, ah, da ngaa juum.
Alxuraan ak hadis xamoo ko.
Waaw.
Man wallahi.
Waa xadis la léegi. Mais en tout cas, soxna si, man si soxna si laay wax ba pare, après ngeen laaj ma. Léegi.
Loolu aaya alxuraan la.
Mais bu leen ma indil, mais du alxuraan waa.
Mais
Xadis la. Baal ma eggale.
Xàmmee woo ay, xàmmee woo hadis. Nga naan
day yow dama fier ci moom. Xoolal.
Ba continuer, continuer, bàyyi leen ko mu wax.
Léegi firil hadis bi.
Dinaa wax li ma war a wax.
Léegi firil hadis bi, ñu yokkalaat la 2 minutes.
Ma ne force ma wax li ma war a wax wala.
Firil hadis bi laa, ñu yokkalaat la 2 minutes. Firil hadis bi.
Xam man lijjantiwuma loolu, dinaa wax li ma war a wax wala ngeen wàcc ma.
Waaw, doo firi hadis.
Xam ci wàcc laay mujjee.
Hadis kay war nga.
Maa ci wàcc Ci wàcc laay, ma ne ci wàcc laay mujjee.
ñun ñu comprendre. Déet, ñun duñ la wàcc.
Yoon.
Mais hadis bi ñun comprendre wuñ ko. Yow firil ñu hadis bi. Bu fekkee hadis bi firi nga ko.
Waaw.
Ñun dofuñu lu luy dëgg, ku nekk xam ne lii dëgg la, kenn mënu ko.
Umirtu lu muy dëgg, dégg ngeen arab. Umirtu an uxaatila.
Non, non, hadis nga ñuy firil hadis bi. Bu fekkee yenent bi moo ko bind, nga wax ñu yenent bi moo ko Ban
May ko rek, day daw fii. léegi kenn comprendre fi arab, firil rek.
Ban hadis la? Ngeen nga firil ñu ko, ñu xam hadis bi lan lay tekki.
Waaw.
Waaw.
Umirtu an uqaatila naas hatta tashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hatta Yashhadu hatta hatta yashhadu du
Yonent bi nee na yonent hatta yashhadu. Waaw, ba léegi, waaw, baax na, waaw, baax na.
Hatta yashhadu, lu ci topp, lu ci topp?
yashhadu an laa ilaha Lan la wax?
Waaw.
Hatta yashhadu an laa ilaha illallah.
Waaw, après lu ci topp?
Wa anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Yamut foofu de, yamut foofu de.
Waaw, man loolu laa indi léegi, loolu laa ci indi.
Sama gaay ñi de ñoo ñuy woo ci alxuraan ak sunna. Omar Sall naan leen dem leen daxwa ji, génn leen daxwa ji. Ñoo xam ne xàmmee wuñ alxuraan ak sunna, xàmmee wuñ lu nekk ci xadis ak lu nekk ci alxuraan. Lii mooy ak wahaabiya, du jàng, duñ yaru, te ñeme nañoo taf mbindum sëriñ naan lan moo ci dalil. Kon ñoo ko gisandoo, ñu yemale ko foofu. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.